Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur wala jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Boo demee côté bi taxaw. Yàlla. 25 bi tey ñu gis la fi chaque année nag dañ la fiy gis, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Tey gis nga ki nga xam te ne moo ko doon organisé, muy Bisu, nekk ci yeneen am bébé. Tey Sofia jiite loolu yëpp, dirigé ko. Tey nag bi nga ñëwee nag ngay gis?
Waaw, kontaan rek. Xam nga àddina moom looy def bu la ji da koy continuer. Ah, di ñaan Yàlla lii gën a avancé, ñu gën a jox nit ñi cër, gën leen a jox liñ moom. Ku ne doo bàyyi njabootam ñëw lekk. Am na fépp, télé mi ngi fépp. Ñun fuñ dem ñu jël ñu, waaye cër rek ak respect, ñu ko ñoo jox liñ moom. Bu tey lii jeex rek nga fàtte ñu, wala bu tey lii, parce que ñu ñëpp ay kilifa lañ. Du la bàyyi kër di ñëw, bàyyi añ, bàyyi doo bàyyi lépp ndax ñëw. Nit da nga koy jox cër, da nga koy wormaal. Waaw, yal na Yàlla def jàmm télé bi, Yàlla def télé yu gën a mag. Mais l'essentiel daal nañu gën a jox cër. Xam nga àddina du yemul benn jour, àddina du benn jour, àddina du benn bés, àddina ay bési bés, ay jour yi jour la. Ñu jox ñu cër, jox ñu lu ñu moom, gën ñoo jox, parce que ñun ñëpp ay kilifa yi noonu bàyyi. Kenn fayu ñu leen fay, kenn fayu ñu kenn. Yàqu fépp am na fépp, ci tabax ci lañ jógee. Mais cër bi daal lañ jox la kii, cër bi daal.
Kon cër biñ leen jox dafa des.
Non, parce que non, te émission lañ ñuy woo, lii bu amee lañ ñuy woo. Te du respect. Man mii naru moon ñëw, mais damaa xool Sofia, xool ci lu baax ak leneen ak yeneen li muy def, moo tax ma gën ci am envie ñëw. Mais nañ ñu jox respect, nañ ñu jox cër daal.
Gën leen a jox respect, gën leen a jox cër. Naka nga gisee tey jii 2025?
2025 bi, ñu ñaanal suñu président yi rek, yal na leen defal jàmm. Sa dëkk defar ko yombul, dëkk aar ko yombul. Nit ñi ñoo yàqu, mais dëkk bi yàqul. Nit ñi ñoo yàqu, nit bu yàqu bu defar dëkk du yomb. Nit ñi ñoo yàqu, nit ñi ñoo am, nit ñi ñoo doy waar. Mais yal na suñu njiit, yal na Yàlla defal sutura, yal na réew mi am jàmm, yal na dëkk bi am jàmm si.
Sa diggante ak Ouzin, kaf gi daf ci ëpp wala dëgg gi moo ci ëpp? Parce que bu ñu
Diggante nit ak diggante nit ak rab la.
Dëgg la, lu tax nga ne rab?
Rab la, parce que bi day rab la yor, ni mu bindoo bindu rab la, ni mu màggee bindu rab la. Te moom daa war a jox cër, parce que ban ko defal suñu si ñoo nekkoon man moom ak Bisu. Yàlla def tey mu wér nii, mais moom la ñu ko opéré suñu si, moom laa ñu ko gisee ci àdduna. Yaram bépp muus la, yaram bépp boo xoolee Ouzin da toog ci naaj, ni mu bindoo bëggul naaj. Moo tax man lu ma koy def dama koy yërëm. Heure ma nee def lu ñaaw rek, su ma xoolee li mu def yaram bi rek, Ouzin yaram bi ay couche xale la, chaque un an day dem changer yaram. Kon nag nit ku mel noonu dama koy bëgg encouragé, di ko gën a doole, di ko gën a jàppale, di ko indi ci nit ñi, xam ne nit la, di ko gën a dolli mu xam ne génnu ci nit ñi. Parce que nit nag bu jëree seen def ci ay mbuus, jàppale yow doo nit. Waaye man dama koy dolli nga xam ne doomu aadama te nit la. Waaye Yàlla na ko Yàlla def jàmm.
Nga ni Respecté wu leen parce que dañ la woo. Par lan lañ doon wootee ay édition yi la?
Waaw, parce que nit doo nit bu émission jeexee nan lay woo di la jox li nga moom. Parce que lii, xam nga lii fayuñu nu, dañuy ñëw rek. Yàpp am na, yàpp am na fépp, ceeb am na fépp. Man nar moo ñëw de, ceeb am na fépp, mais Mais cër daal nit, parce que li yombul, yéen ñii ñëpp kenn fayu leen, danoo ñëw pour seen xel ak seen doom, mais cër bi mooy des, nañ ñu jox liñ moom, ñu jox cër daal, waaw.
Rafet ji ko, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Invité la pare di la menacer.
Waaw, man nga faral force, man nga faral, man nga faral force la.
Jaaxle naa, jaaxle naa.
Ah waaw, nee na naa ko faral, kon nag Jaja laa faral nag, ndax ah yëpp laa toog de. Waaw, actuellement ci bosam laa toog moom.
Waaw,
C'est normal nag, yow laay faral nag, ndax ñoo bokk dëkk Kaolack.
Ay, macha Allah.
Ay cee xool reena, ay Jaja moo bëgg.
Mais daa tiit, daa tiit. Soo ba tey dafa stressé woon.
Ah, bàyyi ko rek, waaye Yàlla na gañe rek.
Waaw, loolu laa.
Incha Allah Yàlla na gañe.
Yaa ngi si jàmm? Di nga dugg parfait.
Waaw, ndeysaan, mu ngi ree.
Dégg nga, waaw kay. Rafet, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay di la ziar bu baax, sant naa bu baax, alhamdulilah.
Tey lan moo waral sa teewaay fii?
Waaw, xam nga Sofia sunu sœur la, sunu xarit la, sunu lépp la, wax dëgg Yàlla. Moo yëkkati téléphone am wooñu di ñu wax dëgg Yàlla invité naa la si te bu ñu sañoon nga ñëw. Voilà, ñu ba noppi ñii togg tey bari ci ñoo nga xamante ni nag ci samay nit lañu bokk. Xam nga ku nekk gis na sama digganteeg Jaja, démb rek la ma sama doom wax, waaye yow Jaja doo ko defal vidéo ndax mooy togg. Ma ne ko defuma, naa ko bàyyi rek na gañe rek, après ñu finalu. Xam nga ku ci mel ne Alima bu TFM aussi sunu sœur la, mu bëgg ñu lool. Ah, Ndeye Gueye aussi nekk sunu sister, nga xam ne moom man maa ko yàgg a topp. Nee na ma sama fans, mais xam naa xamul sax jamono bi ma ko doon topp Ndeye Gueye fee ci kër, dama ko yàgg a bëgg moom. Dem këram du benn yoon du ñaari yoon, xam nga kon ñooñu ñëpp ñu bokkandoo fi nekk, wax dëgg Yàlla kon bu ñu fi ñëwee ñëw nañu.
Ñëw daal ñëpp nga teewal, ñëwal nga Sofia, ñëwal nga 2S, mais ñëpp nga teewal. Tey mu nekk anniversaire 2S muy 25 ans, tombeek jour fête de la musique, ñu koy féete fii ci 2S. Gis nga mu nekk loo xam te ne chaque année mu am ñu ciy jël.
Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool, 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025, arène nationale.